Benn waxtu jotati na ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg la ci gën a fës, Fanta Siro gi dox diggante Maître Abdoulaye Wade ak Madické Niang. Président Abdoulaye Wade adduwaat na ci ñaareelu bataaxal ba mu bind. La mu teg ca mbir ma mooy ñàkk a déggoo ak xibaar yu mu jot. Mu mel ni sax coow la moom dem na ba koy soofantal. La mu ci gis mooy ñàkk a déggoo. Ci kanam tuuti Aminata Mbaare Sow dinañu ko faram fàcceel. Beneen ponk, mbokk yi, askan way yewoo ca wetu Bargny, ñoom nag am nañ njàqare ndax ul ba fi mu ne nii daal moom moo tax ba nelawatuñu ba yandoor. La mën a yàq ca barab ba bari na. Ña fay yewoo di sàkku itam ci njiit yi nga la ñu jàppale leen ak itam géej ga na muy randu see. Beneen ponk, mbokk yi, ci bët gànnaaru réew mi, askan wa ñu bëri ca ñoom bu ñuy amum ndox ña nga noonu dañuy dem ca teen ya wëggi fu ci mel ni bijjam. Jàpp leen ma nga ca commune bu Fass. Ñoom askan wa jafe-jafe yéen yuy dund, gànjool gànjool yi fëgg seen gémmiñ di sàkku ci njiit yi ñu jàppale leen, ñu jaarale ko ci doxub ñaxtu, wàcc ci mbedd mi wax la leen naqari. Tamxarit wala Ashura moom la ñu dëkkmal. Ku ne tamxarit fii ci Sénégal wax cere. Ren ji nag ci Ndakaaru ak li ko wër, bu nu moytuwulee cere na mu fas yéene bari te bokkut noonee la fas yéene njëgi wuute. Seeraay ba wax nañu ko ñey jaay cere ne nag mbir mi mënta yomb ndax nawetu ren bi dugub bariwul ci tool yi, ndox itam moo yeex a wàcc. Lu ci mën a am, Cheikh Hassana Fall dem na ba ca marché Castor. Beneen ponk, mbokk yi, muy tàggat yaram ak sunu gayndey basket yi. Tey jii bu 3 waxtu jotee la ñuy dem ca Lagos. Ñoom nag phase aller éliminatoire coupe du monde bu basket atum 2018 ci la ñu nekk di ko waajal. Ñoom guney Adidas yi, tey jii ci ngoon la ñu fas yéene bawoo ci réew mi wutali Lagos. Li ci yéenekaay yi moo nar a nekk ponk bu mujj. Ngeen taaxir lu ñu ñëw léegi faram fàccee. Jaajëfloote seen ànd ak seen kóolute cofeel gi duñu tay di ko wax ci télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi nanu ko junjee lañu koy dooree. Fanta Siro bi dox diggante Maître Abdoulaye Wade wala ak Madické Niang mënees na koo dippee noonu ndax coow la ma nga tàmbali gannaaw ba Maître Abdoulaye Wade bindee ab bataaxal, Maître Madické Niang tontu. Ki nga xam ne itam moom mooy Maître Abdoulaye Wade daal dinay bindaat beneen bataaxal, ñu gën ko xam ci correspondance, jëmale ko ci mbir mi. Àdduna ci la mu cee gis nag mooy ñàkk déggoo goo xam ne moom moo dox seen diggante. Mu jàpp ko nag ci ay xibaar yi mu jot. Ci xibaar yooyu amaana na mu ko jàppee woon melut noonu. Lu ci mën a am, coow la xam ngeen ne njaw ma ngay wéy di dese ko xambin. Moom président Abdoulaye Wade nag bind na ñaareelu bataaxal boobee nag di dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne si jàppe na ko. Moom sax jàppe bu koy jafe-jafe, dafa gis rek na ñàkk déggoo, mu dem ba soofantal coow li. Coow loolu nag bu ñu fàttalikoo, moom Maître Abdoulaye Wade moo ci njëkk a bind ab bataaxal di ca ŋàññi doxalinu Maître Madické Niang. Ginnaaw ba la Maître Madické Niang daal di tontu, indi ca ay leeral. La mu gis rek mooy doxalinu président Abdoulaye Wade moom rafetlu ko benn yoon. Moom Maître Madické Niang nag tontoogul ci mbir mi. Aminata Mbaare Sow moo nu jàngatal bataaxal bi président Abdoulaye Wade bindaat.
Ginnaaw ay jàmm, mën nañu yaakaar loolu diggante Abdoulaye Wade di secrétaire général national Parti démocratique sénégalais ak ki fi nekkoon ministre di Madické Niang. Loolu nag mu ngi ko bind ci ab lettre bu ñu bind le 11 septembre 2018, mu tuddee ko Mon cher Madické. Ci lettre bi mën nañu lire ne Abdoulaye Wade dafay baalu Madické Niang ci wax yi nga xam ni jot na ko yëkkati fan yi ñu weesu, muy ñaawlu doxalin kookulee, te tamit di ko tuumaal ne dafa bind ab lettre ngir ñu yëkkati Karim Wade mu bañati doon candidat bu Parti démocratique sénégalais ci élection présidentielle 2019 yi ñu jëm. Ci lettre bi ba léegi nag, moom Abdoulaye Wade nee na tamit digganteem ak Madické Niang dara waru ci ñaaw, ndaxte ñoo bokk ngëm-ngëm, te tamit li leen boole lu yàgg la, du tey. Loole lépp nag mu ngi juddu ginnaaw fan yi ñu weesu, ñenn ñi fare ci biir Parti démocratique sénégalais dañu yëkkati woon ay kàddu di ñaan Maître Abdoulaye Wade ak ñeneen.
Ñi seq parti bi ñu ut beneen candidat bu remplacer Karim Wade ngir ñu mën a tàmmale parrainage bi. Looloo waroon sax Madické Niang daal di répondre, moom tamit daal di bind benn déclaration di ñaawlu, waaye tamit di naqarlu bu baax a baax réaction bi nga xam ni maître Abdoulaye Wade amal na ko jëmee ko ci moom. Ci lettre bi nga xam ni jot nañ ko ci suñu rédaction, ñu mën cee lire ne maître Abdoulaye Wade mu ngi baalu àq kii di maître Madické Niang, te nee na bépp gàkk-gàkk wala bépp ñàkk déggoo bu amoon seen diggante nañ ko gas suul.
Moom président Abdoulaye Wade, ay kàddoom, la mu bëgg ca mbir ma mooy ñu gas ko suul. Lu ci mën a am coow làkk la ko waral muy Karim Wade. Parti démocratique sénégalais yëkkati nañuy kàddu ne ñu moom la ñu samp jiital ko mu fas yéene laaj réew mi atum 2019, duñu ci soppi lu toll ne tarafatul ay ni. Ba tax na itam sax door nañu campagne bi aju nag ci dajale lu jëm ci signature yi. Seenub ndaje niki démb ca seen makkaan, Ibrahima Kane moo fa teewoon, waaye maître Madické Niang moom ñëwut gannaaw kàddu tuuma yi maître Abdoulaye Wade gàlloon ci ndoddam.
Ci quartier général bu Parti démocratique sénégalais, ab banderole bu mag ñu def ci photo Abdoulaye Wade ak Karim Wade moo ca gën a fës. Permanence bi mel ne nag dañ ko solal ab yére lu ni mel di firndeel décision bi nga xamante ne maître Abdoulaye Wade jël na ko mu jëm ci candidature bu Karim.
Pour ñun vraiment dem na wóor ni lu mu mënti def Macky Sall xam mbiram mooy Sénégal yi bëggatuñ ko. Yéen ngi xam ngeen ko, yéen Sénégal ngeen, yéen ñëpp dëkk ngeen, yéen dëkk si dëkk bi, kenn bëggatu ko. Xam na ni Karim su duggee si élection yi daf koy daan. Su ñëwee ni bon, d'accord naa ngeen dindi, ngeen indi keneen, mais ngeen dindi Karim Wade. Est-ce que mënuñ d'accord si lu mel noonu? Moom mooy décider kan mooy nekk suñu candidat, mooy wax kan mooy plan B ou plan C. Mooy su bëggul kii, lan moo wóor ni suñu indee keneen dana bëgg kooku? Lan moo wóor si loolu? Moom mooy war a choisir nu si nun ku ko neex ak ku ko naqari. Xam nga loolu mënu ko nangu.
Lu ñeel campagne parrainage pour Karim Wade nag door nañ ko. Objectif gi nag mooy am 1 million de signature. Cérémonie gi nag dañ ko amal, wante maître Madické Niang teewewu ko. Du ñàkk nag rëq-rëq bi dox ci digganteem ak maître Abdoulaye Wade moo waral ñàkk a teewam.
Am na ña nga xam ni ñëw nañu, am na ña nga xam ni ñëwunu, mais wax nañu lu tax ñëw mënu ñëwunu. Du député yëpp ñoo fi ñëw. Par exemple tey am na ña xam ni ñëwunu, am na ña xam ni yenn responsable ña xam ni ñëwunu, mais responsable yu si ëpp tey jii ñëw nañu. Moom am na lu tax ñëwul. Bon, du man sama rôle du wax ku nekk lu tax ñëwul. Moom en tout cas moom ñëwul, wax na ma lu tax ñëwul, mais du loolu wàññi dara si la nga xam ne dana bokk ak ñun liggéey bi.
Ndax Karim dina mën a doon candidat am déet, lum ci mënti doon, PDS moom xalaatul sax tabb keneen ngir mu samp ndëndëm. Omar Sarr di ñu xamal ne dina am ay stratégie yoo xamante ne dinañ ko lal ngir nag imposer candidature bu Karim Wade régime bi fi nekk.
Aywa Ibrahima Kane, ñu sant la gërëm la. Doxantu ba Ndorong, gox la bu nekk ca diwaanu Kaolack ndangaan. Foofee démb des fa sox ay bali fetal diggante takk der la ak ay samba boy. La ñu bëggoon ñoom samba boy yu dugg ca poste ba dajj ko jël fa la leen neex. Loole nag mujjut antu, deret tuuru na fa waaye bakkan rotu fa. Ibrahima Diame mi nu baaxee xibaar bi jox leen dig daje ci yeneen jataayu xibaar. Ñu wéyal xibaaru diggu bëccëg gi, doxantu itam ba ca diwaanu Bargny. Foofee ña dëkk ca booru géej ga nelawatuñu ba yandoor. Ul ba ak na mu yëngoo tax na mu indi ci ñoom njàqare, ñu sàkku ci njiit yi ñu jàppale leen ci mbir mi. Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb.
Li ko dalee Njaga Sàmb ba Gujalanka nga jaare ko fële ca Ngunu àgg ba Njanj nag, lii di askan wa yeewoo ca Bargny nag fare géej gi daanaka nelawatuñu ba yandoor. Lu waral seen njaqare boobu rek, géej guy dox rek di wéy ba léegi di wanaasu seeni kër.
Géej gi avancé bi muy avancé fii, def nañu lu ne pour jëm ko freiner, mais mun ñu ci dara, parce que ndoxu taw bi ci liy gën a causé avancé géej gi bokk na ci. Comment dirais-je, actuellement temps bi par rapport ak glace gi ni muy seeyee ci géej gi bokk na ci li gën a yokk ndoxu géej bi. Barrage bi ngay gis nii, biñ ko fi defee léegi ça fait presque 7 ans. Suñu benn frère moo ñu ci dimbali, dëkku bi sax naam, mais fi la juddoo. Bu ko neexoon mu croiser les bras, mais il a tout fait pour ralentir géej gi pour au moins ñu mën a am foo xam ne à l'avenir mën nañ fa dem, mais barrage bi mayuñu ko, géej gi mayuñu ko.
Gannaaw ba ñu jànkoonteeg lu yàgg ci géej googule nag, woowu askan di xaar ba léegi ay saafara yu tukkee ci nguur gi.
Li ñu yaakaar ci état, li mu ñu daan dimbalee ci ay wax, ñun bëgguñu ko, mooy yàqu-yàqu am, état ñëw taxaw Xool dégâts yi, dem yónneel nu ceeb, dëwlin, matelas ak comment dirais-je mbàjja, bëgguñu ko. Parce que nit bu fekkee amoo foo tëdd, looy doyee mbàjj? Loolu du ndimbal. Nit ki néegam daanu, amul dëkkuwaay, nga jël mbàjj jox ko, jël matelas jox ko, mais fan la koy teg pour tëdd? Xanaa du ko teg ci ndox mi di tëdd. Donc lii solution bi mooy nañ ñu jéem a déloger, même bu ñu joxee terrain vide sax, ñu jéem a seet ñu fa def.
Ñu fàttali ko nag ba leen ul bi sonalee ci atam 2014, kii di jëruñu ministre yi nag ñëwoon na seet si leen. Xamle woon na fi sax ay matukaay yoo xam ni war nañ ko jël ci lu jàmp, waaye boobu ba léegi rek amul lenn loo xam ne lii rek.
Géej gi itam na mu sonalee waa Bargny, noonu itam la ko nekkee ak ñenn ci waa Saly, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi. Ñu ne sax seen gaal yi bu ñu teeree du ñu am fu ñu ko taxawal. Loolu tax na nag ñu ne bu ñu sañoon ñu xoolaat tefes yi ak itam liggéey bi gën koo ñoŋal. Dañuy dem ca diwaanu Mbour géej fekki fa Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Ay nappkat yàqule nañu ay gaal yu bari, dara waralu ko lu dul géej gi nga xam ne dafay ñëw di dal ci gaal yooyu. Ci Saly nag, ñii di yëngu ci wàllum napp gi, li ñu bëgg mooy ñu defaral leen tefes yi ngir ñu mën a taxawal seeni gaal yi.
Gaal yi amatuñ fuñ teer. Boo demee géej nga war a ñibbisee ay 21 heures, tu es obligé nga ñibbisi, nga war a ñibbisi ay 16 heures, tu es obligé nga ñëw 13 heures. Am nañ fi suñu ñaari mbokk yi nga xam ne nii ñaari gaalam moo fi toj. Barke démb aussi amaat nañ fi problème bu mel noonu. Ñu bëgg vraiment président de la République mu dimbali ñu ci tefesu Saly. Ñun ay mool lañu, Saly géej la ak hôtel ñoo fi am. Vraiment te géej gi ñun amatuñ fu ñuy teer. Gaal yaa ngi nii, yaa ngi gis gaal yi nga xam dañ leen seet. Boo guddee géej, boo seree sa gaal, gaal gi dagg ñëw teer ci kaw xeer yi, nga ñàkk sa gaal.
Nappkat yu ne ci bërëb boobu nag, am na kenn ku bokk ci ñoom ki leen may ci gilet sauvetage yi, moom sax mu ngi leen di ñaax dañ koy faral di sol.
Parce que gilet de sauvetage aussi sol ko la ñu wax, waxuñu ne da ngay dem ba géej door a sol de gilet de sauvetage, parce que leneen lu ne mën na ci xew, lu ne mën na ci xew si diggante boobu. Dañu ne mool yi na ngeen di sol seen gilet de sauvetage balaa ngeen di dugg ci gaal yi. Parce que mool lu mu man fii bu daanoo ci géej nga jox ko gilet de sauvetage mënatu ko sol.
Nappkat yu dëkk Saly di rafetlu tamit li ñu wàññi moteur gaal yi.
Boo amee 400 000 nga am moteur. Donc li moteur bi doon jar bu njëkk ba léegi di nga dese 1 million bi nga xam ne nii da nga ciy jënd gaal wala nga dem takk si jabar. C'est le seul président de la République bu ko mos a def si Sénégal.
Jëf yooyu tax sax ñu jàpp ni dinañu def seen kéemtalaayu kàttan ba taxawu ci ñi nga xam ni ñoom ñooy bokk ñiy falaat Macky Sall ci élection yi ñu jëm nii.
Abdourahmane Diallo, ñu sant la gërëm la. Des ba tey ci géej gi ak littoral bu Géejawaay, maire ab Golf Sud moom di Aïda Sow Diawara, la mu gis rek mooy ñu taxawal ay mbir yu am solo ci bande verte bi, ndax la mu gis mooy noonee la ñu mën a def ngir gën leen ñoŋal. Ñu teewlu Aïda Sow Diawara, ay kàddoom Sali Sock Asmalik Diop ñoo ko taataan.
Ñu déclassé bande verte bi, li nga xam ne moo ci des, puisque dara desati ci lu bari ci filao yi bi indi coow lu bari la. Ñun dañoo bëgg ñu déclassé ko, ndax loolu ñu bëgg def ñu def ko, ndax xam ngeen ne golf dafa fees, amatuñu suuf. Donc bu ñu amee loolu, bu ñu amee ay partenaires yu d'accord pour financer ñu, foog ñu wuti suuf bi tamit. Donc loolu yëpp nekk na loo xam ne ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi jànkanto ak moom. Amuñu benn infrastructure tàggat yaram, yooyu yëpp ñu ngi koy xalaat. Bari nañu ay jafe-jafe, par exemple donc soxla nañu poste de santé boobu, ndax bu ñu nekkee 20,000, 100,000 habitants te amuñu dul ay poste de santé, ñeenti poste de santé. Tey jii ku feebar bi jaaxal ñu, dañ lay yónnee Cambérène wala Patte d'Oie wala Parcelles. Kon war nañoo am suñu centre de santé. Loolu nekk na lu nekk jàmp. Ci wàllu njàng mi war nañu am centre de formation, parce que jàng rek am ay diplôme te amoo métier, da ngay wutiwaat métier. Tànk yi jardin d'enfants yi ñaar rek la ñu am ci 100,000 habitants, amuñu dul benn bu nekk Faysal ak benn bu nekk Las Palmas ci 32 quartier. Kon war nañoo am yeneen yu ci dolleeku.
Aywa, ni ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, ñu doxantu ba bët gànnaar réew mi, wax ci leneen, ñàkkum ndox. Ñenn ci ay dëkk ne ñu bu nu bëggee ndox faaw ñu dem ca teen ba wëggi, fu ci mel ni bi jëm askan wa mer ba futt. Ñoom gànjool gànjool yi la ñuy sàkku ci njiit yi ñu jàppale leen ci mbir mi. Dañ ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Jigéen ñi ñu ngi fekk baax ci dëkk bi di Bijam, nekk ci commune bu Fass Ngom. Ñoom ba léegi ay goj la ñu yor ci ay teen yoo xamante ni dafa gudd lool di wut li di ndox bi. Mu doon loo xamante ni yàgg na ñu koy jooy ngir kilifa yi mën leen jàppale. Dëkk bi nag 700 ci ay doomu aadama ñoo fi ne. Ñoom lay seen jafe-jafe bi nga xamante ni moo gën a tar moo jëm ci wàllu ndox mi. Ñu ni daañu toog bisu lëmm duñ ko gis.
Wala ñàkk ndox, ndox mu xonq cooy la ñuy naan, moo xam ne ku leen ko jox sax duñ ci raxasu. Dañu sonn nag ci ndax yi, Ndax yi dañu sonn nag, ndax yi soppi nanu, biir xale yaa ngi daw, nun sonn nanu.
Ci yeneen ci dëkk yoo xamante ni nekk nañ ci département bu Saint-Louis, fu ci mel ne Mumbaay Gandiol, Déggu Ñay ak Mbaaw, fii askan wi la ñu wax mooy seen kilifa yi faalewuñ leen, tax ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund.
Dañuy xeex ba Sénégal ni mu développé am parti yoo xam ne tane na ni ñu bëgg mu développé, du moins am parti yoo xam ne am nañuy dund lu neex di lekk ay milliards. Xëy na nag mënaguñu lekk milliards, waaye fu nit lekkee milliards ñu mën fa am ndox mu ñu sangoo ñun.
Def nañu lu ne pour rencontrer le ministre de l'hydraulique, monsieur Mansour Faye. Gis nañ ko nag mu génn ci télé wax ne kat ndox, problème mu ndox jeex na ci région de Saint-Louis. Ñun ñuy taxaw di ko wax ni kat xamuñu ban Saint-Louis ngay wax, waaye du Saint-Louis bii Gandiol nekk. Problème mu ndox bi ba tey suñu maire Arona Sow ñu koy déclaré, ndaxte gis nañ ko mu taxaw ci télé ubbi robinet mu sotti, mu ne kat Gandiol problème mu ndox jeex na fa. Ñu koy wax ni nag ndaxul kenn boppam lay nax.
Mumbaay Gandiol bi jëm Fass Ngom, Déggu Ñay ak Mbaaw, askan wi nag nee nañu kilifa yi nañ leen gestu, ndaxte ndox mi nañ koy ñàkkee ci dëkk yile jéggi na dayoom. Ñoom sax ñu ngi leen di dànkaafu ci wàllu parrainage bi.
Ousseynou, bu nu jógee ci ndox mi ak coow la mu jur, ñu wax ci leneen coow muy suuf. Xam ngeen ne itam fii ci réew mi la ñu ko fiy dégg bari na. Ku ci mel ni directeur général bu nag aménagement du territoire, moom la mu wax rek mooy lu jëm ci mbir moomee daañu ci def ay jéego, ndax bu nu gisee ne yenn saa yi nañu daggee réew mi ak pàkk yi, moom moo tax léeg-léeg moo ami jafe-jafe. Dañuy teewlu Mamadou Djigo, directeur général bu Agence nationale aménagement du territoire. Kaddu yi Ibrahima Diamé moo ko taataan, ndax mu ngi ko yëkkatee ca gox bu ñu naan Koungheul.
Defar nañ plan bu mag a mag bi nga xam ne Sénégal gi yëpp la concerné. Koungheul bokk na si, yeneen dëkk yëpp bokk na si. Nga xam ne fi ñuy jaarale yoon yi, fi ñuy def université yi, fi ñuy def yeneen yi ak yeneen ressources yi ñuy identifier si dëkk yi pour valoriser ko, pour nit ñëpp, képp ku fi nga dëkk nga mun fa am liggéey, nga liggéey fa am sa teranga ak yooyu yëpp, defar nañ ko tamit. Moo tax maa ngi ciy bëgg a bëgg suñu bilan bi ñu def aussi ñun tamit à la tête de l'ANAT. Yàlla xam na ne fierté bu mag a mag laa ci am. C'est vrai que nag communication bi bëriwul ci lu bëri si yenn action yi ñuy def yi. Tivaouane Peulh ak Malika dañu amoon litige foncier bu mag a mag. Ñu xëy suba teel dem def liggéey bi ba mu mucc ayib. Jaar Mbëbës, jaar si mbalit yi, jaar fu nekk pour jaar ba si biir ndox mi pour defaral leen seen tracé yi, won kenn ku nekk fu mu nekk. Liggéey boobu def nañ si liggéey yu mët a mët yu bëri. Comme nag dafa concerné Sénégal gi yëpp, mënuma yeewu tey nii rek nekk biir Sénégal yëpp. En fait ñun mënuñu loolu. Ñu ngi ciy dox guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Defar nañ Dakar litige yu bëri, defar nañ ko Thiès, defar nañ ko Saint-Louis, ñu ngi koy def si yeneen régions yi. Yàlla dinañu dimbali, incha Allahu rabbi, ñu yeggali ko ndax Sénégalais yëpp kontaan si ñun.
Aywa, ñu wax ci beneen ponk mooy tout tànk yi ak fitna gi ñu leen di fitneel, ñu ne fitnaal, ngeen baal ma, ñu ne Sénégal nag bari na ay jéego yu mu ca war a def, ndax itam la xew ci réew mi daal dem na ba jéggi dayoo. Dañuy yëngatu ci aar lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom ñoo ko xamle. Ñu teewlu Khadim Dieng, mooy coordonnateur bu ONG Terre des Hommes. Kaddu yi Salif Sow ak Asmalik Diop ñoo ko taataan foofee ci Géejawaay la ñu doon amalee seenub ndaje.
Ñuy xayma pour wane ni Sénégal bokk na ci réew yi njëkk a signé li ñuy wax charte bi nga xam ni moom mooy aar xale, ñu koy wax convention droit de l'enfant. Bu ñu xoolee déwén nañuy feetal 30 at yi nga xam ni këyit boobu tënk nañ ko, te Sénégal bokkoon ci ñi jiitu ñu nga xam ne ñoo ko njëkk a signé. Mais bu ñuy xool it Sénégal ci wàllu ay këyit, ci ay xalaat yu rafet, def nañ ci lu am solo, ndax am na ay documents lu mel ni stratégie politique de protection de l'enfant, yooyu yëpp am na fi. Mais buñ koy xool ñun tey Sénégal, boo génnee sa kër dox ci mbedd mi, li ngay njëkk a gis mooy xale yi ci mbedd mi, ñii di yalwaan, ñii ñu leen di liggéeyloo, ñii ñu leen di jaayloo. Boo tijjee sax même journaux yi wala ngay déglu presse bi wala ngay seetaan télé, da ngay gis lu ci bari ñu lay wax xale yi nañ leen di métti tale. Kon day wane ni ci wàllu boobu am na jéego yu bari bari yoo xam ni war nañ kaa defaat pour gën a rafetalaat suñu taaru réew, surtout ci xale yi niñ leen gis ci mbedd mi niñ ci mel, te jàpp nañ ni jaaduwul. Te looloo gën a tax d'ailleurs ñu ñëw ànd ak AJD Pastef ci biir Guédiawaye pour ñu war see mën a xeex. Njottu leen ni 2 weer ci ginnaaw rek, ci 2 weer ci vacances yi, lu ëpp 40 xale di lab ci géej gi. Xam ngeen ni loolu lu doy waar la ci 2 weer, te ëpp na ko. Kon yooyu day wane ni am na ay jéego yoo xam ne muy autorités yi, muy ñun, muy képp ku mu doon woo doon, surtout waajur yi, am nañ ci ay cër yu ñu ci war a mën a.
Aywa, ñu wax ci atum jullit yu bees yi, muy atum 1400. Xam ngeen ne itam buñ ko waxee ca ndorteel xel dem ci Tamxarit wala Ashura, ñu jàpp ko 19 ci weeru sattumbar bi. Saa yu ñu defee Tamxarit ba ca ëllëg sa nag, xam ngeen ne taalibe Tijaan yi dañu dem ca dëkk bu sell ba, dëkku Seydi Hadj Malick Sy, amal fa ay ziyaar ak ñaan yu am solo. Ren ji muy tasa itam ak xew-xew bu tiis, muy ñuy fàttaliku génn àdduna ki fi nekkoon xalif général di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Foofee ca Tiwaawoon amal nañ fa ab CRD di waajal xew bi. Ka jiite bërëb ba nag di préfet bu Tiwaawoon, Makan Meng, la mu xamle rek mooy jël nañ bépp matukaay. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Dik ñaan ñuy amal ci Tiwaawan bu ñu tam xarite ba ci ëllëg, ni ñu koy defee at mu nekk. Ren ji de ay junniy junniy nit ñu ngi leen di xaar ci dëkk bu sell bi. Lu jëm ci wàllu CRD spécial bi nga xamante ne moom lañ ko jagleel ngir waajal ndaje bi, préfet bu Tiwaawan di Makan Mbeng ne jël nañu seen matukaay ngir fexe ba daje bi lépp jaar yoon.
Seetlu nañ ni at mu ne lim bi ñëw ci Tiwaawan ci événement boobu day gën a takku, waaye tamit dinañu am ay jafe-jafe ci dem bi ak dikk bi ci yoon wi. Moo tax police ak gendarmerie jël nañu ay matuwaay. Ren nag xew-xew bi dañ koy def ci jamonoy nawet. Gis nañ ne mi ngi taw et dëkk bi tamit am na ay place yu am ndox. Sapeur pompier yi ñu ngi ci et waaye dinañ jël matuwaay pour fexe ba nga xam ni ndox bi fii ñuy wax esplanade des mosquées ak yeneen yi nga xam ne mi ngi ci yoon yi ak lépp li nga xam ne mooy point bas ci dëkk bi, ñu jéem a fexe nu ñu ŋàccee ndox mi.
Serigne Moustapha Sy di doom ci Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine gis ne ndaje bi de ginnaaw gàmmu Tiwaawan moom moo gën a rëy ci ndaje ci dëkk bi. Waxtaan ba tax na daañu ci gën a jaaji ndaw ñi ngir ñu gën a xam fi ñuy teg seen tànk.
Ay ndaw yu bari ci réew mi danañ jóge fu ne ci réew mi ba ci sax sous-région bi, diggante Mauritanie, Gambie, Guinée ba sax Mali, dana am ñu ñëw fekke ci ko. Ñu ngi yaakaar ni dana nekkaat une bonne occasion pour ndaw ñi ñu renouveler waat seen allégeance, seen pas-pas ak seen pasteef jëmale ko ci kilifa yi, wan leen ñoom it seen taxawaay jëm ci lépp loo xamante ni seen joxañ la, ñu jàppale leen ci.
Bëccëg la boo xamante ni dafa daje ak bi sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine dëddoo, ñu fas yéene koo fàttali ndawu Tijaan yi. Daje la boo xamante ni daañu ci defi ñaan ngir gën a fàttaliku Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine.
Aywa, Cheikh Anta Diop, tamxarit itam ak la ca yitteel faaleen yi ak ñangeen yi, muy cere tamxarit. Saa yu nu ko waxee nag gis waajal gi ak la cay dem. Ren ji mu mel ne cere yombul, du suñuy kàddu, ña koy jaay ñoo ko xamle, ndax nee ñu nawet bi dafa yeex a door, mu mel ni dugub bariwut ci tool yi. Loolu yëpp askan wi dinañ ko yëg. Cheikh Hassana Fall demal ñu ba marché Castor, xoolal ñu jaaykatu cere ak dugub.
Ñàkk ndox ci nawetum ren gi tax ba dugub nuñ ko doon bayee gisuñu ko bu baax ren jile. Loolu nar a impacté bu baax ci dugub gile xam ne dañ ko soxla bu baax ci tamxarit gi di waaj a ñëw.
Waaw, dugub am na la, waaye taxul mu yomb la, ndax instant yi ñu ngi jaay 325. Sa instant yi moom tamxarit baa ngi bëgg a ñëw, sa fu mu jaar moom dana dem ba 350 wala 375. Ah, lu tax loolu? Maanaam dugub bi moo jeex si àll bi sax, instant yi nawet bi demeewul noonu, loolu moo tax.
Maanaam ñoo jaay en gros, bu fekkee ne yokku neen yo il faut lekk nga yokk. Mais xam nga dugub ren, dugub maanaam dugub ren bi ñuy jaay nii du dugub daaw bi, dugub daaw leen jaay, du dugub ren. Dugub ren ñoragut.
Ab yokkute boo xam ne dina am ay conséquences ci njaayum cere gile.
Ah, du xaw yomb noonu moom, dina xaw a jafe trop parce que dugub fi mu toll nii dafa xaw a manqué. Mun na am mu cher, mun na am day gën a yokk sax, ndax fi mu toll nii dugub dafa manqué wax dëgg yàlla. Ah, dina cher daal parce que client tam prix bi ñu leen daan jaay rek lañ leen di jaay, mënuñu leen wàññil daal, duñ ko yokk rek.
Waaye jafe-jafe yi lu mu mënti bëri, ndaw sile moom taxaw na temb ngir woyal cosaan ak aada cerewu tamxarit.
Jëndaguma dugub nag. Ah, dugub ji dafa xaw a seer nag, bagage yëpp a seer instant yi moom, bagage yëpp a seer. Dinaa jënd moom ndax moom cosaan la, loolu cosaan la, foog ñu defar ko, mooñal ko suñu bopp, laalal ko suñu bopp, tayal ko suñu bopp.
Cheikh Hassana Fall Falleen la bu dem ca cere ja tarkala, xam naa xol bi sedd na. Mu ngoog, ñu wéyal xibaar yi, wax ci leneen, muy itam fàttaliku ndem si yàlla Mbaye Jacques Diop, ñi nga xam ne nag ñoom la jiite woon ci parti bi mu taxawaloon atum 2000. Dellu siwaat nañu ci jaar-jaaram ak itam ndono lu fi ñu fi bàyyi, ku ci mel ni Abdoul Mbow ne dañ ko sàmm ci kàttanu borom bi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Ci tubaab, su doon ci français, mën naa jël Seydou bi topp ko devant la justice, ndax damay wax ne li nga xam ne mooy héritage suñu baay ñun ñëpp doo ko jël def ko moomeelu boppam, ndax li nga xam ne mooy PPC su doon tey jii dañu ne dañ koy Maître Mbaye Jacques Diop. Monsieur le président Seyni Diouf, liggéey bi du jafe ndax ku am ku mel ne Mbaye Jacques Diop, yàlla yàlla seral ay yaxam, mu nàmpatal la ci politique. Je pense que sa liggéey ak sa yoon mën nañu wax ne c'est balisé.
Ñu wax ci wàllum caada ak cosaan ak musée des civilisations noires. Réewum Égypte nag moom baaxee na Sénégal ay pièces yu am solo, ñu gën ko xam ci pièce d'antiquité. Bi ñu koy xaymaa 24 lañu. Daañu moom mu jóge nag fële ca musée ba nekk ca Caire. Ñu ne nag nañ ko fësal ca musée des civilisations noires bi nekk ci Ndakaaru. Loolu nag nga xam ne aada ak cosaan da leen a soxal, ñu koy rafetlu. Ibou Diouf ak Pape Sango ne Mbay doxantu nañu ca biir bërëb ba dellusiwaat ci taarix.
Réew Égypte diggo woon ne rek dina may ak musée bu civilisation te mu nekk fii ci Ndakaaru ay pièces yu bàyyeekoo foofee ca Égypte. Ki ñaari réew yi rek dinañ bokk li nga xam ne rek moo aju ci ni ñu yore patrimoine culturel.
Jot nañu ñeent non 24. Donc ancien empire ba période romaine, donc gudd na presque sur 5000 ans. Li ñu jot ci Égypte day firndeel relation yu am ci xeet yu nekkoon ci continent bi yëpp. Day wane ne aussi que contrairement à li ñuy wax que égyptiens yi ci njëlbeen, reenu civilisation égyptienne nit ku ñuul la.
Ak dotation bi nag dina may musée bi nga xam ne rek dafa fas yéene taxawal lépp lu aju ci wàllu cosaan ak aada ngir askan bi mën ci jot bu baax a baax.
Solo bi mooy que jusqu'à présent Égypte dañ ko beroon ne lii daal bokkul ci Afrique. Civilisation bi nu mu amee raffinement du nit ku ñuul. Aada ak cosaan yu fa am ak aada ak cosaan yi am ci yeneen partie Afrique bi benn la, ou bien en tout cas am na lu bëri lu ñu bokk.
Lu toll ci 20 pièces ak ñeent la ñu jagleel réew Sénégal ngir mu dugal ko ci musée bile. Loole nag jóg rek ngir taxaw wane li nga xamante ne mooy jaar-jaaru der wu ñuul.
Ñun dañu décider que duñu def lu ñuy wax exposition permanente. Donc ci renouvellement boobu dina am yu jóge Égypte, dina am yu jóge certainement si yeneen réew, def de telle sorte que sénégalais yi ak ñi fiy ñëw à chaque fois bu ñu ñëwee mun a am lu bees.
Laata ñu koy inauguré, musée de civilisation noire continuer rek di tàmbale li nga xamante ne mooy ut liñ fa war a mandargaal. Loole nag dina ko may mu teewal bu baax a baax askanu der wu ñuul, seen taarix ak seen jaar-jaar.
Tàggat yaram benn ponk la muy basket ak sunu gayndey basket yi. Tey ji nag bu 3 waxtu jotee daañu jël roplaan wutali Lagos. Goney Adidas gi ñoom nag daal dañuy dem amal ndaje mu am solo mu aju ci qualification bu coupe du monde bu basket bi nu jàpp atum 2018 bi nu nekk. Laata nag ñuy dem Lagos, goney Gorgui Sy Dieng ak i ñoñam ñoom nag duma nañu Centre Afrique. Mu mel ni seen digg ak ñoom 9 poñ moo ca dox. Lu ci mën a am, ki leen di tàggat ne concentration bi des na sunu joueurs yi ci seen wàllu bopp. Ñoom nee na noppi nañu ngir jëli ndam li. Bu nu jugee nag ca Nigéria, dinañu tase ak Mali ak itam réew mu Rwanda. Cheikh Saad Bouh Fall, Younous Diatta.
Gaynde yi nërmeluñu benn yoon ci jongante bi ñu doon amal ngir préparation qualification coupe du monde basket. Daan ci match bu mujj Centrafrique, 9 poñ dox seen diggante. Entraîneur bi jàpp ni manque de concentration moo ko waral.
Mais nañ quand même adversaire bi ay points yoo xam ne mën nañ ko dindi, points yoo xam ne parce que vraiment concentré wu ñu bu baax quoi. Dañuy fàtte benn joueur mu ñëw dugal panier bi, ok, fàtte benn joueur mu jël rebond dugal panier bi, yooyu dañ ko war a dindi. Que je pense que bon, on marque 70 points, mais mën nañu encaisser au moins 50 et ce soir c'était faisable. Mais loolu c'est une bonne chose parce que match de préparation aussi, ça permet de recadrer. Donc il faut qu'on soit plus constant.
Ñoom gaynde yi xam nañu lu leen di xaar ci jongante yi ñu dëgmal.
Donc xam nañu Nigéria adversaire bu mag la, mais comme moom la ñu mujjee jouer, mënuñu bàyyi suñu xel trop si ñoom, parce que équipe yoo xam ne yu mel ni Rwanda ak Mali, ñoom ñoo jiitu te ñooñu tamit dañoo bëgg qualifier. Donc ñooñu la ñu war a gën a mettre suñu focus, jéem a gérer match yooyu, incha Allah, ba Yàlla may ñu si ndam. Après nag Nigéria su ñëwee, ñu xam ne beneen match la.
Xel dal na ndax boo xoolee tey Sénégal si équipe yu mag yi la bokk. Donc dañuy dem foofu noonu, il suffit juste bu ñu yeggee bu ñu xalaat équipe yi kan moo gën a fort, kan moo gën a kii, nañ jàpp match yi benn par benn, jàppee adversaire yëpp même façon.
Et incha Allah, man je suis très confiant ak groupe bi ñu am nii. Gars yi yàgg nañ suñu biir depuis 2013 ba léegi, ñun ñëpp ñu ngi suñu biir. Donc incha Allah, coach bi bu ñëwee, ñu xool quelques erreurs yi ñu def, rectifier ko. Bu ñu yeggee foofu noonu, ñu def étape par étape, dañ jéem a gagné trois matchs yi qualifié. Bu ñu yeggee, incha Allah, fekk ñu pare lépp, jéem a gagné match yi, ñibbisi ak qualification.
Gaynde yi dañuy dem àllarba ca Nigéria, war a jongante ak Rwanda, Mali ak dëkk bi di dalal compétition bi moo di Nigéria.
Aywa, ñu yegg si ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kër Abdoulaye Wade gi jëf-jëf yi tàkk, L'Observateur ma ngay lijjanti la ko taal. Ubbil yéenekaay bi, ab enquête la xëyee ci ñool-ñool gi am ci biir Parti démocratique Sénégal ak it ci giita ngas gi am ci diggante Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang. Ñoom ñaari avocat yi mu di maître Wade ak maître Niang, seenub ànd bu doonub sëy la ñu ne ci mayante baat ca la ñu toll. Li indi divorce gi, yéenekaay bi nañu moo di waxi plan B bu Parti démocratique Sénégal ci wote président yu 2019 yi. Pape Samba Mboup ne woon fii jamono chef de cabinet bu Abdoulaye Wade ne ñu ci biir L'Observateur góor gi amul benn liberté, moomul boppam, maanaam liibarul, mag la te it dañu koy manipuler. Farba Senghor nañu du kenn ku dul doom ju góor ji Karim Wade, lu Wade dugg rek moo ko ci dugal. Modou Diagne Fada nañu li tax ba Parti démocratique Sénégal dund fa yombul moo di boo fa nekkee waroo bëgg dara, waroo am benn ambition, da nga fay nekk rek joxe sa bopp, fu ñu la jëmale nga jëm fa. Fada ne Madické mii ñu bëgg a fàdd tolloon nay jamono laata alternance di am, laata ñuy jote ci bopp réewum Sénégal, moom maître Madické Niang daan na dimbale ñu bari, rawatina ñun ñi newoon i gone ca yooyu la jamono ci parti bi. Vox Populi nañu Abdoulaye Wade moo amul sago ci doom ji Karim Wade. Maître Madické Niang mi mu mujjee laaleel moo ca mujj. Abdoulaye Wade kenn du ne doomam ji sa bët bi suufa ngi ci. Loolee moo ko tàqaleeg Idrissa Seck, moo ko tàqaleeg Macky Sall, moo ko tàqaleeg Pape Samba Mboup, moo ko tàqaleeg Farba Senghor, moo ko tàqaleeg Samuel Sarr, moo ko tàqale ak Souleymane Ndéné Ndiaye, ñeneen ñu mel ne moom. Ku laal Karim Wade rek, Wade sacrifice la. Anki dina kay ne ko pure vérité, dëgg tige jur jangi Parti démocratique Sénégal mooy Karim Wade. Ne jafe-jafe bu am ci biir PDS, boo dégloo dégg ca turu Karim Wade. Abdoulaye Wade fowu ci, reewu ci, maslaawu ci, dafa bëgg woon àdduna bi yëpp ne Karim Wade benn ak ndeyam la, kenn du ko laal. Taskatu xabaar bii di Mame Less Camara ne ñu ci xët mu njëkk enquête dina kaay ñii fippu ci biir Parti démocratique Sénégal mu di frondeur yi, li ëpp seen bopp moo di Abdoulaye Wade mi jaaxaan bu nuppi lànk kandaare ne gisul jant bi, boole ceeg nag di ci wane ak dëgër bopp gu mat sëkk. Direct Info di laaj ci diggante Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang, kan moo ci trahir moroomam ba mu jur tey ji gu Parti quotidien nañu àndu Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang, ku yaakaar ne jeex na yaa ngi nax sa bopp. Diggante bi awagul yoonu jeex, ndax ku xam maître Madické Niang xam ne yaru na yar bu toll ne du fi nekk di defanteeg Abdoulaye Wade ba muy tontonte ak moom. Li koy firndeel moo di ba coow la jibee, moom maître Madické Niang jéggalu na Abdoulaye Wade te nee na leer na ko ne defu ko dara. Beneen bi ci topp, Réew mi quotidien nañu moo di njiitu réew moo woon di Abdoulaye Wade bu toogee waxtaan ak xelam, yeddaat boppam, dana xam ne ku mel ne maître Madické Niang doo ko am bu nuppi di ko sàggane, ndax ñi ci nguur gi dañu ne siiwe jot ci moom. Ñetteel ba di ñoom ñaar, maître Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang, ñoo bokk Touba te leer na ne waa Touba duñu toog di seetaan mukk Wade ak Madické di fantasiro. Omar Sarr moom xëy yokku ci xar mi karaw, yëral xët mu njëkku Les Échos, nee na wor mu di trahison yi am ci biir Parti démocratique Sénégal yëngalul Karim Wade. Karim tey la gën a taxaw, tey la gën a dëgër, te fan yi di ñëw dina wax kañ lay ñëw, kañ lay ñibbisi ci réew mi, ñuy danañu ko wax nan la ñu koy teeroo. Soleil national di laaj dundu Parti démocratique Sénégal bu dul Karim Wade ndax du mujj doon dundu mbelengaan. L'Observateur nañu waa Parti démocratique Sénégal tey la ñu gën a ngooy ci Karim Wade, xamle nañu ak delluse moom Karim Wade, xamle it yéene ju ñu am ngir dajale ay signature ba am lu toll ci 3 millions yi parrain. Sud Quotidien nañu waa PDS daal Karim Wade la ñu wax, nee nañu mooy seen candidat, amuñu plan B, ñoo ngi koy dajaleel 200,000 signature. Maire bu Ndakaaru mbiri naru fa yomb. Ubbil Le Quotidien, Ousmane Tanor Dieng mi tànn Alioune Ndoye ne moom la bëgg mu wuutu Khalifa Sall ca boppu maire bu Ndakaaru. Loolee bu sottee mbiri socialiste lay doon, ndax ka fa ne woon parti socialiste la bokk, ki ko fi nar a wuutu parti socialiste la bokk, te loolee waa APR duñu ko bàyyi mu jàll. Rax ci dolli AFP bu Moustapha Niass am nañu ci kaddu, ndax li mbëtt bëgg la bar bëgg. Ñi bëgg a xam xalaatu ministre Yaya Abdoul Kane ci mbirum Khalifa Ababacar Sall nañu ko xoole ci la Sénégal. Yaya Abdoul Kane mooy ministre gouvernance territoriale, développement ak aménagement territoire, nee na waxi délégation spéciale ca mairie bu Ndakaaru tollooguñu foofu. Ñii di ngat décret bi ñu wàccee Khalifa Sall ca mairie bu Ndakaaru, mu ne ñooñee dese nañoo xam li ñuy wax, ndax Khalifa Sall mënee soon na koo jëlee ca mairie bu Ndakaaru keroog ba waa ICE defee seen rapport bi ba nuppi. Ministre Yaya Abdoul Kane ne bépp maire bu doxalee ni Khalifa Sall doxalee, mujjee ni Khalifa Sall mujjee. Ki ñu bëri bëgg a xam nu mu mujjee mi ngi ci journal Les Échos. Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ay kàddu yu mu dénk ay xaritam yu ko seete woon ca kaso bu Rëbës, moom la yéenekaay bi xëy bind. Barthélémy Dias ne ñi ko dugal ci kaso bi xamuñu sax lu ñu def, dañu ko rendre service bu mag, ndax moom Barthélémy Dias bi muy dugg ci kaso bi poids lourd la woon, 107 kilos la doon peese, léegi nag poids léger la, mi ngi ci 77 kilos, perte na 30 kilo ci kaso bi. Barthélémy Dias ne lu ñu ko def rek Ousmane Tanor Dieng moo ci jiitu. Moom Tanor Dieng ak Macky Sall ñemewuñ ma, dañu maa ragal, te su ma génnee ci kaso bi lu ñu gis rek man la.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm, sant leen yéen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias dig leen daje ngoon ci kàttanu Yàlla ci yeneen jotaayu xibaar, français lay doon ak wolof. Di leen ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkk ci yéen.